Moussa Sow mosuñoo bëree, sama gaañ la, mosuñoo bëree, waaye moom teere bën bën lañ doon agsi, moo daan upp làmb ji. Falaa daane woon doora mu mag ma nga xam ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Booba Booba Père Balla Gaye moo ko doon tëgg.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee sax dana ma doo mbër. Waaw, man dama daan ngemb ñëw, mu ne ma doo mbër, mu ne ko ngemb laa ngi, mu ne ma danga dagg bee. Waaye booba amoon naa xaalis, ma dagg 100 dugg daan waawaalo gépp ña fa doon mbër. Ma jàpp Alioune Seye numéro 2, mu ne ma sama doom baay la, duñu bëri. Loolu tax moom mosuñu bëri, ndax sama doom baay rek nga ma doon wax. Waaye ñi nga xamoon ne waalo booba ay champion lañ, ah, te ñëwoon ca mbappat ma, ñëpp laa daan. Ba may ñëw, Père Balla Gaye, xam nga jàmbaar la bëgg, mu ne ma man de kii trompé na ma, moom mbappatam kenn daawul xeex, ndax mooy xeex moom, soo xeexee mu ñëw dóor la ay kii ne la toogal, maa la dàq bëri, maa la dàq xeex. Looloo taxoon noonu la fa demee. Waaye booba Suñ demee ba minuit, Osa ñaari kaar yi, ñaari kaar lay indi.
Mbappatam kenn daaw ko woon.
Fecc fecc mu neex, daan ñëpp, moom tam ñibbi. Loolu la ko Yàlla defaloon moom tam.
Waa noo def ak nag waa Fass yi, ay ñoom Djily Mbaye ak yooyu? Dégg naa Djily Mbaye tëwoon na ci mbapat.
Djily Mbaye, Yàlla dafa defoon na moom mosuñoo bëree, waaye nag moom moo tax nag ma dugg ci làmb nag. Ndax parce que am na benn supporter bu ñu naan Babacar. Sococim lañ daan jaaye, moo ko yoroon. Am na benn làmb boo xam ne ni Gaston moo ko tëggoon, moo fi jàpp ponkol moom daan ko. Man leen ñii dañoo yembare, ponkol bu toll nii, xale bu ndaw mi di ko daan. Moom mu ne ma yow sax, ah, ma ne ko kii su ma entraîné woon ca Sococim, su ma entraîné woon 3 weer laa la wax mënumaa daan. Mu ne ma kii munoo mel ne moom sax. Waaw, may dem di entraîné boobu mi ngi jëkk jàmm gën koto koñ ñoom Babacar Diallo. Ma ñëw mbapat boobu, waaw, ma ñëw mbapat boobu laa lay wax ni toj mbapat mi, muy xëy suba ma ñëw di ko jaayee ay kanaara ki kii comme daal li muy wax ay paaka, di ko jaayee kanaara réservoir, maa ni ko doon jaay.
Babacar Diallo.
Mu ñëw naan am na booy boo xam ne nii ku ko kiiw laa wax dana toj làmb ji. Ma ne ko xamoo booy boobu? Mu ne ma ne ko man la. Mu ne ma waxoo dëgg. Ma ne ko ki ngemoon ngemu ñuul man la. Mu ne ma waxoo dëgg. Ca dimanche ba ñëw laa la wax ma ñëwaat dongali. Babacar Diallo bu Faas foofu daan naa ko fa ñaari yoon. Moom làmbi mbapat la ma daane.
Kan ci?
Ngoon.
Babacar Diallo.
Babacar Diallo. Ma daan ko.
Mais Babacar Diallo tëwoon na ci mbapat itam de.
Waaw, waaye maa ngi ko njëkk a daane mbapatu Max Mbergane, ñu tegaloon mayo rawur sóor boobu la ñu tegaloon, rawur la woon, ñu tegal ñu ko, ñu dem final maa ngi moom ca jàmm gën, mbapatu Max Mbergane maa ko jëloon. Moom tam dama koy daan di ko daan bu njëkk, da nga koy wër ndomba mu daw dem ci nii ba nga kii mu tourné laa su ma ne ko cerax wër ko ndomba mu may ma wër ndomba, dama koy bàyyi ba muy dem ba muy tourné laa ko daan. Waaye daan naa ko ay yoon sax ñu du nangu. Waaye nag waykat boobu yàlla na ko Yàlla kii te jëkkëram bi faatu, te moom mu faatu, moo ko doon way naan ko Babacar Diallo, ah yow yaay Babacar.
Du Sekk ak Ndiku Cuun, Ndiku Cuun.
Ma ne ko Non, am na ñaari waykat yu mën a way dëkk jàmm gën, waaw.
Daa xaw ma leen.
Kenn enn keppe la, soo ko laajee Jeylaan dana la ko wax. Te jëkkëram bi sax xam naa ne dégg naa xam ñu ne nelaw na quoi, ja dëkkoon ne moo doon way Babacar. Ma ne ko nag danga maa xamul, man lañ tudde Rasulullahi nag, lu Babacar mas a liggéey Rasulullahi moo taxoon, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mais Boy Sey, ah, tey moom wax dëgg Yàlla dama kontaan ci samay invité. Dallu laa njëkk a dalal, après dallu ma jël Abo Madiana, xaw waxtaan ak moom tuuti, jël Jeylaani Puy, jël la, après yow Onde le Fou laay jël itam, moom mooy xam nga dafa bokk ci làmb moom itam. Onde le Fou, xaaral bu Boy Sey génnee, après yow laay jël. Mais Boy Sey, ma bëgg a xam itam yow ban at yooyu nga door mbapat?
Man 98 laa bëre, 99, 2000 ma dugg ci làmb ji.
Mais yow kon yow Eumeu Sène bokk ngeen génération ci mbapat?
Ah.
Eumeu Sène xaw ngeen bokk génération mbapat?
Bokk nañ génération ci mbapat kay.
Te mosoo leen jot a bëri nga ne?
Non, mosuñoo bëre, ndax parce que da doon xaritu ñàbbali. Su ma ñëwee ñàbbali daan man moom mosuma xam ne ay jaaj ak joor, man moom bëre moom supporter rek laay bëree, waaye fu ma ko bëggee dëkk mu ne ma non, ci sama xarit la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag Moom mënoon a bëri.
Am na solo. Moo tax jotoo bëri Eumeu Sène. Ay Tafa Gueye 2 nag jotoo leen bëri, jotoo bëri ak ñoom?
Déedéet. Tafa Gueye 2 ñoo ngi bëree moom ak Balla Diouf 70 heures, 70 heures ba Mbaye Gueye njëkk a def face. Waaw,
72 heures nu ñëwal ma ci làmb jooju, làmb yooyu noonu.
Fass boobu moo Mbaye Guèye moo ko tëgg. Booba sàlloo sax laa la wax ni la génnoon, ñu invité ko fi. Ci la daane Bala Diouf, daan Tafa Gueye moom.
Yaa daan Balla Diouf ak Tafa Gueye mbapatu 72 heures Mbaye Gueye yi.
Mbapat.
Kon yow ak Balla Diouf seen jaar-jaar bari na ah. Allo Boy Sey, allo. Am na itam ay Papa Diop 2 war nañ ko jëlaat, war nañ jëlaat Lamine Golo ci kanam tuuti. Ñoom itam ma leen di wax ñu taaxir lu bañ a dem ah. Mais Boy Sey, ma ne kon yow ak Balla Diouf seen jaar-jaar xaw na bari ah. Ma ne yow ak Balla Diouf mu mel ni am ngeen ay jaar-jaar, yéen ñaar bëri ngeen mbapat ay yoon yoon.
Waaw, benn yoon boobu lañ bëre, boobu sax xamante.
Xamante woo leen woon. Oh Boy Sey, xam naa boo demee dafa am ku koy woo téléphone rek ah. Boo demee dafa am ku koy woo téléphone rek, ndeysaan. Allo.
Ma bëri faa kuñ naan.
Ma ne xam naa daa am ku lay woo téléphone rek moo tax connexion bi di tëb.
Waaye dafa am ku may woo, waaye kii xuma la nga may woo.
Waa garaawul, mais ñëwal ma sa diggante ak Balla Diouf mbapat yi ñaar.
Non, mbapat boobu moom dañ ko bëree, dañoo ñëwoon rek. Ñàbbali moo ne ma kii mooy Balla Diouf. Boobu laay doog di xam Balla Diouf ak kii ak beneen mbër bu xeex bu xam ne ni ak kii ak Jams. Jams fa laa ko daane woon. Jams tam ku mënoon a bëri la. Waaw. Léegi nag biñ demee final, Mbaye Gueye tas mbapat ma àggul. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Mais Boy Sey, yow ci mbapat kan moo la jaaxaloon ci mbapat à part Modou Awa Tine?
Modou Awa Tine dong. Te dañ may bëreeloo, jox ma ñi gën a mën a bëre. Muuma bu géejawaay, muuma yëpp man, muuma yëpp maa leen di daan. Bu jàmm gën musuma, man rek maa ko fi daan ci mbër te kenn musu koo daan. Te su ma daan dem, dañuy dem ba ma ñëw, ñu boole maa muuma, ñu bëree bëree ba tas, bala maa nopp lu ñu jox ma Modou Awa Tine. Te et puis tam dañoo bokkoon bëree, moom damay xaar.
Ñoom ñaar.
Bala ma ko song mu song ma, ñoo bokk men bëre te dafa mën a défendre. Te booba tam dafa amoon doole.
Modou Awa Mën a défendre.
am gàllaaj.
Modou Awa day bëri 2 heures de temps du sonn, 3 fan mën na koo bëri sax du sonn.
Waaw.
Modou Awa rek. Mais yow kan muuma yi nga ne amoon dégg ñu ne ma amoon na ñaari muuma, muuma bu bal école de lutte Balla Gaye moom xam naa ko, Omar muuma, mais beneen muuma bi xaw ma ko, mais dégg naa ñaari muuma yooyu kenn mënu leen woon tamit ci mbapat.
Ñetti muuma moo am.
Ñett.
Ñett. Omar muuma bi ànd ak Balla Gaye maa ko yar moom.
Omar muuma.
Waaw. Kooku moom maa ko jàngal bëre. Ndax parce que ñi ngi njëkk a bëree booba géejawaay la nekk. Ñu ñëw mbaka Max Mbargaan, booba seenu sëñ Fàllu la daan takk. Falaa ko daane. Ñu ñëwaat marché géejawaay, diggante ñaari école yi. Foofu ñu ñëw ma daan ko fa, ñu bokkaat écrit ci surumle. Dama daan ñëw Kayor di entraîné ci ñoom, ma doon seen nag tête de file. Waaw, noonu la fa demee. Beneen muuma bi mi ngi dëkk jàmm gën. Ñaari saareen yi ñoo fa yoroon. Jàmm gën. Keroog làmbi ngoon la ba ma ko daanee, moom birig la ñëw fopp ko dóor ko ci boppam. Loolu ku naan Omar wan na ko kii, ndax parce que dafa buddi woon weñ, saaru jien lañ doon entraîné. Saaru jien moo fi njëkkoon nekk fu ñuy buddee weñ. Ñu joxaat ma ñaari coor coor yi. Waaw, Lamine coor ak xuma nan coor. Doomi coor coor yooyu nga xam ne seen papa champion la woon. Ci jàmm gën, soo doxee tuuti rek tournant lu yëmbal, soo ko doxee di dem nag Kër Massar ci roq boobu, foofu lañ doon bëree Lamine, ñu nomee ma fa. Ci laa leen fa daane. Waaye muuma bi nga xam ne nag moom Xaarim Njaay ak Ousmane Diop dañ doon bëree ak moom ba sonn bàyyeeku. Moom la moom maa ko man rek ci jeune maa ko masa daan. Keroog la wax. Moom mi ngi dëkkoon jàmm gën ca guy ga.
Nga ne keroog la wax.
Keroog lay wax, day sàcc di wax. Loolu waa jàmm gën xam nañ.
Nga keroog buñ ko daanee lu mu wax?
Waaw, dafa tiit ba ne way daan na ma di. Ma ne ko ah yow wax nga de.
Waay waay, làmb histoire la, waaye làmb neex.
Waaw.
Waay waay waay, dit waay.
Waaw, ki ñaan Siré Seras sama gaay la, ñoo bokkoon Kayoor di entraîner.
Waaw, yii ci mbapat itam.
Luñ mas a teg jàmm gën moo ko jël, moo njëkk a waaye Jaañ moo doon champion bu mag ba ak Mam Bu.
Mam bu Waalo de ah.
Mam Bu, maam, non, beneen bu la, bu fay.
Ah, kooku xaw.
Kooku moo jàngal bàyyi góor ñoom ak dun xaas ñoom ak ah kenn mësu ko waroon daan.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Kooku baat ak tontu la.
Dëgg la.
Waaye nag histoire bi gën a mag nga xam ne Bathie Seras fa la jànge bëree, daan ma supporté, daan toog ca matt ya.
Waaw.
Mooy caaro yi suñ daan dem ba 10 heures ba jaaykat yëpp jaay ba rañ la seen xaalis diggante midi ak une heure.
Waaw. Waaw.
Foofu la ñuy géewale. Am na ku ñu doon wax naan Ousmane Boy Dakar ak Rombal moom ñoo bokkoon.
Dëgg la.
Siré Seras foofu lañ bëree ñaari yoon niil. Moom tam ba mu jógee jàmm gën, xam nga booba waa Caaroy dañ ko doon supporté, di ma supporté. Waaye nag ñoom waa Caaroy ba Siré lañ doon supporté 100% ak Babacar Diallo, ndax parce que ñoo bokkoon ay koñ. Waaye ba mu ñëwee mbapatu dégol, Jaañ la ma booleel, ëffal ma Jaañ. Ma mer nag, ndax parce que daanañ entraîné ngoon sama kayoor. Ma xam ne ñii la supporter yi wax dëggul na ko ci boppam. Léegi nag bi ñu ñëwee rek dana Jaañ dëkk ko, te xam nga Jaañ dafa naqooroon bëreel. Waaw, ak satala tam dama koo daan.
Ndeysaan.
Ñooñ ñoo ci Mbàkke moom. Comme bindu tey seen la nekk woon sama gars la, waaye moom mënu woon a bëree bëri bu kii, moom li mu def carrière bëriwul.
Daa am doole.
Waaw. Waaye Jaañ nga xam ne kenn du def tànkee, dama ko boole, dama ko ramassé ndax mer, xam ne Siré mooy ñëw, te Siré kenn du laal tànkee, te ma dëkk ak moom.
Nga ne foofu nga xamante ak Bathie Seras.
Keroog moom tam baat ak tontu la. Dama ne cerax tànk ba muy laglogal, ma boole ba ca des mbëkk kon làmba ja foofa la tase.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mais nga ne foofu nga xamante ak Bathie Seras mu lay supporté.
Mbapatu dégol.
Nga ne foofu la la Bathie Seras doon suivre.
Bathie Seras booba duggagul sax ci làmb. Bathie Seras booba foofu lay toog ci mbappat yi. Suñuy ñëw ñu may xaar ak i gaayam booba. Su may ñëw ba nekk ci matt yi, ca lañ may tërëgale caaci caac caaci caaca nga ne ñëw caaci caac caaci caaci caac ci resgin.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yow yaa ngi may bëgg a yëngal te man làmb ba ma ci gëjee xool kenn xamul kañ la.
Ndeysaan. Waaye tëgg boobu booy sëy tëgg boobu boo ko feccoon rek làmb ji toj. Tëj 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 rës gin tëj tëj tëj.
Waaw. Waaw. Galan boobu nag moom xam naa ne jafe naa pirate, xam naa ne moom waaw yëngal nañu bëri itam.
Boobu ndeysaan. Non, boobu xanaa nañ woo jili mu site rek, comme moom mu ngi fi, jili mu site boobu il faut nga feddaliwaat ko.
Ah.
Bo ma ne jili mu site, jili buy tëggal site.
Ah.
Moom ndeysaan nee na dafa indi site mu tëggal site tuus lu rëy nga daan site.
Waaw, noonu la demee. Baye Fall bi xam nga mbër noonu la mën a demee.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Gannaaw rek moom def na effort am, te tam loolu la war a demee. Mbër soo demee ba nekk ci war a de jàll, jëlal say mag sax, suñ la daanee tam perto, da nga am expérience te da nga am xaalis.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Xam nga mbër loolu la war a def. Man bi ma ñëwee, li taxoon ma jël booy yi, ñi nga xam ne samay génération lañ, li ma war a fay mënuñu ñu ko boole fay. Kon il faut ma retourner jël booy yi balaa sama carrière a jeex, ndax bis bu ñàkkee rek bañ a bëree rek, ñàkk nga sa xaalis, ñàkk nga sa doole.
Dëgg la, am na solo. Dafa am solo. Dinañ ci ñëwaat ci sa digganteeg mbër yooyu nga bëreel arène. Ba léegi maa ngi ci mbapat yi. Ci mbapat yi jot nga laaleel mbër gu ñuy wooyee Mbay Diouf.
Mbay
Mbay Diouf mba Faas ak Force Tranquille jot ngeen laale mbapat.
Mbay Diouf moo ñu moo ñu sut carrière nag. Moom dafa teel a am carrière, teel a bëreeg suñuy mag. Loolu tax bëreewuñ mbapat.
Ok, dëgg la.
Waaw, waaye Max Bergane numéro 2 mas na ko invité bi mu daanee Olufine, muy ku mën a bëre moom tam.
Su lay doom.
Waaw. Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Booy sëy sa carrière kon ci mbapat riche na. Mbapat dafa mel ni def nga ci lu ne.
Dama ne la li may wax moom ñëpp a ko seede.
Ndeysaan.
Suñu demee marine française, kama fa éliminé woon mooy Xaadim Ngom. Waaw, te mu daan sol caay yu bari yi, te moom tam dañ maa xeex rek.
Ndeysaan.
Garçon bi lañ ne cëpp, ma koy paqueté teg sama ñaari loxo rek, ñu ne def nga carte appui, jox ko victoire bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu Xaadim doon wax tam lu am la. Tere bën bën Xaadim xaar Pape Diop numéro 2, xam nga tam ay jaar-jaar dañ koy rafetal rek, ndax parce que du tee sax Balla Gaye Champion la.
Xaadim man ci. Pape Diop numéro 2, waaw. Waaw.
Ni mu jaaree ay nit ñu koy wax noonu lañ koy waxee mu daan ko. Balla Gaye ñu ko daan ci mbapat bëriwul. Pape Diop moomu da ko xeeboon te booba moo dàq bëri ci Sénégal. Pape Diop Avant may dugg ci mbapat, moom laa njëkk a bëreel arène.
Kan moo dàq bëri ci Sénégal? Kan ci?
Muy combat Alioune Seye Mor Faram ca Louga. Ca lañ ñu ko jox jooni jooni. Ma daan ko. Avant may ñëw Pikine, te booba kenn mënu koo laal ci mën a bëre ak mën a xeex ak dëgër fit. Keroog làmmi nama ja man maa ko yóbbu ak Baba Diallo ak booyu Baba Diallo Moodu moomu. Keroog Balla Gaye da ko sexal tànk bi, bëggul tànk bi, dana cerax tànk bi, Balla Gaye di ko yokkal, mu takk ko biij ko ba mu defeenu, mu toog ci kawam. Noonu ko kii puy waxee noonu la mu siisu di jooy. Waaw, noonu la fa demee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mooy loolu, mooy débat, suñu débat démb bi. Yaakaar naa loolu lañ doon werante démb, mais xam naa dafa am ñu ko fekkeewul woon. Waaw, ne amul loolu rek moo ci kër, mais yaakaar naa Jeylaani leeral na, yow itam leeral nga ko. Daf mel ni yow yaa ngi woon foofu ci làmb ja.
Maa ko andi woon.
Foofu am man yaa ko andi woon. Kon yow jotoo laaleeg ñoom Balla Gaye ci mbapat yi?
Non, Balla Gaye sama Kajoor.
boobu yaa ko sutoon
Daana ma seetaan si nag bëgg a bëreeg man. Am na benn la mbapat boo xam ne ni nekkoon na Pikine ci biddiw bi. May ñëw fa, Balla Gaye di ma ruumaan ak moom. Booba maa ngi jaay foofu ci wetu al cinéma Al Karim. Ma ñëw ci mbapat mi. Mu ñëw kar ma fa, Balla Gaye bu mag andi ko fa. Rek laa bëgg a bëree. Su daan ñëw tam Balla Gaye dinaa ko seetli. Amoon naa sama benn jigéen boo xam ne mboroxe rek la koy toggal. Xam naa ne moom war na ko wutal jëkkër, xu ma na la tudd, dama koy fàtteeti. Su daan ñëw di ñëw ci Omar Muuma, foofu la daan jàll ñëw, mu toggal ko mboroxe wala mu toggal ko supu kànja. Booy bi dama koy fàtteeti, booy njaambur la sax, waaye ak ko bëggoon. Ah, moom supporter am la woon. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xam na ko sax, su ñëwee, su wàccee kër ñoom Omar Muuma, su jàddee rek xam na kii booba. Tey sama xel sax nekkoon na ci tur bi, waaye xam naa ne dina ñëwaat léegi.
Ndeysaan, dëgg la, am na solo, am na solo. Kon Boy Seye, dañuy dugg ci deuxième partie bi nag, mooy waxtaanee sa làmb arène. Làmb arène, luñ dul fàtte ci combat, man combat Boy Seye bu ma dul fàtte mooy Boy Seye Saalum Saalum. Boy Seye Saalum Saalum, yow boobu est-ce que fekk na nga mës a bëri Saalum Saalum mbapat wala jotoo leen bëri mbapat?
Non, Saalum Saalum dama ko doon dégg rek ñu ne ma cëy borom kuuru Baay Faal gi.
Dëgg la.
Kooku de su la jàppee. Waaye nag da ngeen fàtte sama combat ak Mambu.
Sa combat ak Mambu.
Mambu, combat boobu nga xam ne dafa jeexal gars yi Pikine yi. Ma jël ko, xam nga rek yàqkat der yi, Pape Diop jaay na ko. Booba laa quitté Kayor doog di ñëw Pikine. Mu daan Pape Konaté te musta daanu. Nga xam ne ay laaw la yor, gaawoo ko, su la karkaralee nga bañ, mu dóor la laaw, pakete la sànni wala mu takk la.
Ndeysaan.
Ñu ne ma dafa gaaw. Waaye combat bi damaa ko jël, ñëpp di yàq deru Pape Diop, naan ko jaay na ko, xam nga ne moom Mambu moo ko man nangam nangam, kii Mambu su ne cerax dafa gaaw. Waaye keroog préparation bi ma def musuma ko def ci àdduna. Dama jël 200 francs booba aéroport Pikine, 200 francs moo koy paas. Ma dem ba aéroport wàcc, yoruma dara, ma xam ne duma yor dara, ma takk samay dàll nag, jóge aéroport di daw ba jaam Géejawaay.
Ndeysaan.
Keroog ku ñaan Abdou Paté, moom taxi la daan yor. Bi ma ñëwee ba yëngu leen, mu yor taxem ne moom foo jëm, ma ne ko non, dama doon ñëw. Waaye boobu mënatuma daw ndax sonn, ndax aéroport laa jóge di daw di préparer Mambu. Mambu gannaaw dafa gaaw, ah, danaa ko jox benn vivacité boo xam ne su ñëwee pire, su ma dajee ak moom mu xam ne naa mbër, bàyyi leen ma rek sama combat. Waaye keroog la muy daanaan daanaan ma mënu koo tëf.
Gars yi jégalu, live bee mot une heure de temps, ñu ngi woon fu neex ak Boy Seye. Boy Seye dellusiwaat. Canta canta, yaa ngi bëgg de, gis naa ni yaa ñëkk a dugaat. Gars yi, ñu ngi woon fu am solo ak Boy Seye.